Donc yaakaar naa ni kàddu yi am na solo bu baax. Donc daal di nuyu Marie Amar, Mamadou Ba, donc El Hadj Niass, nuyu ko bu baax, Mbacké.
Mamadou Ba sa doom baay la, moom la.
Ah, Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc Papi Thierno, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Madame Diop aussi, Diop Mbaw, ñu di ko nuyu bu baax. Mama Abi Sall, donc ñu koy daal di nuyu bu baax moom tamit, nuyu keneen Bamba Samb, nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan, Pascal, donc Mame Diarra Sarr, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax nañu abonné ci compte Allô Sénégal. Modou Thiam, président des internautes, ak ki nga xamante ni mooy Issa Samb, Bassirou Camara, Angèle, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Oumou Kalsoum Diallo, ñu ngi koy nuyu rek bu baax a baax a baax, di leen rek wax ñu abonné waat ci compte bi di Allô Sénégal, ñuy like les vidéos, waaye it ñuy partagé. Loolu rek da ciy daal di am solo bu baax, surtout Cheikh Tidiane. Gannaaw bu ñu jógee ci ponk yooyee, ñaanalaat suñu maam joojee di Abdoul Aziz, Yàlla suñu borom xaare ko aljana yu gën a kawe. Donc daal di mayaat xolu muñ ñi nga xamante ni rek ñooy ay mbokkam, xaritam ak i am di jàmmam. Yàlla suñu borom bàyyi baat ñu fii ñu mën di leen ñaanal aussi. Donc ñu daal di addu jëm ci leneen, langum politique bi ak ki nga xamante ne mooy Pape Malick Ndour, gannaaw kaddu yi nga xam ne rek daal dina ko yëkkati. Kaddu yooyu nag, kenn ku ci nekk rek ak la nga xamante ne moom nga ko daal di interprété. Ñi jàpp nañu ni kaddu yi mu wax, le procureur da ko rek daal war a woo ci kaddu yooyee. Ñeneen ñi nag jàpp nañu ni la mu wax dara nekku ci, ba moom moomee sax daal dina defaat beneen bataaxal di xam ne rek ni moom lu mu wax dara nekku ca, te keneen ku ci bëgg a dégg leneen yaa ko ci bëgg a dégg. Waaye Pape Malick daal, jamono ji juriste ju Cheikh Tidiane yëkkati na yooyu les kaddu que ni président de la République dañ ko faa war a jëlee ngir Macky Sall di kat ci réew mi, ñu daal di organiser ay élection daal di ko jox. Boobaak léegi daal ñu ngi ciy xaar procureur, waaye silence rajo la ñu daal di nemmeeku ci boor yëpp.
Waaw, soxna Ndeye Astou, li nga wax am na solo, tabaarakallaahu. Yaakaar naa ne Sénégal yëpp dégg nañ li Pape Malick Ndour wax.
Waaw.
Loolu Sénégalais ñi nekkul Sénégalais sax dégg nañ ko.
Effectivement.
Donc jàppal ne daal le monde en miniature dégg nañ kàddu yi Pape Malick Ndour yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la, ah, kàddu yoo xam ne baaxul ci réew, kàddu yoo xam ne yaakaar naa ne képp ku ko dégg taf nga sa gémmiñ, kàddu yoo xam ne yaakaar naa ne waa këram biñ ko dégg sax mu wax ko, waa këram dañoo tiit. Waaye kàddu yoo xam ne moom mi ko wax sax après dafa tiit bay génn di weddi naan ni ngeen koy interpréter baaxul. Ba mu jaral ko sax ak tiitaangeem mu naan daa am ñu mu ciy porter plainte ñoo xam ne mënul leen dara. Yow ñu war laa jëli nga naan da ngay porter plainte, yow ñu war laa porter plainte nga ne da ngay porter plainte. Te lii sax soxlawul sax ñu koy porter plainte. Lii procureur moo war a autosaisir. Gis nga soxna semaine bii bu procureur autosaisirul ci domaine ci dossier bii, ma bàyyi. Ma bàyyi, waaw.
Kaddu daal mérité nañu woo ko ca.
Waaw.
Bu ko ca boobul nga bàyyi.
Ma bàyyi.
Foo bàyyi jëm?
Bàyyi, du ma ñëwaat plateau, doo ma gisaat de. Ñu toog yi pour ñu def émission. Déedéet, ñëw ma de.
Wala mu bàyyi wax ci droit rek te nga xam ni mbir yi moom.
Dugg ci lëmbal yeeg yooyu.
Waaw, ñu xool leneen lu ñuy chroniquer ci rek.
Waaw, waxtaan ci ay lëmbal wala boo ñëwtee ay feccax waaye la ñuy waxtaane kon.
Te xam ni léegi moom wax Ah, te xam ni wax ci droit amatul.
Lii. Maa la wax loolu, procureur bu autosaisirul ci lii Pape Malick Ndour wax, soxna Ndeye Astou, du ma ñëwati. Wala soo fexe ba ma ñëw, ay way fecc la ñuy wax, leneen la ñuy wax sauf lii, parce que droit dootul amati njariñ, sécurité nationale amatul, day mel ni pëccëxoo moo am ci réew mi. Te boobaa bëgg naa tamit bu fekkee procureur lii du ci woolu Pape Malick Ndour, bëgg naa ñi ne kaso ñëpp ñu bàyyi leen, ñu dem toog seen kër.
Ñoo bi bunt bi.
Waaw, ñu ubbi bunt yi, bàyyi ñëpp ñu dem toog seen kër. Te lii nag du liggéey procureur rek de, même ministre de la justice ci la bokk. Parce que ministre de la justice moo jiite procureur. Am na prérogative yoo xam ne procureur bu gisul, moom mu gis, mu ne ko: procureur, xoolal ma lii, diw li mu wax nii, ubbi ci enquête, woolu ko. Loolu boo demee ci code de procédure pénale mu nga fa, article 28 la. Bu dul loolu laa la wax. D'ailleurs sax loolu taxoon Ousmane Sonko jël woon dossier kii vidéo Azoura, kan la ko jox?
Azoura.
Ministre de la justice. Jox ko procureur. Kon même lii procureur bu ko gisul woon, ministre de la justice bi ñëpp xam muy soxna Yacine Fall, te xam nañ ne du bàyyi yooyu, kon ñu ngi ciy liggéey. Man loolu laa gëm, ñu ngi ciy liggéey. Kon moo tax man ne dossier bi su procureur su autosaisirul, man maay bàyyi man, parce que wax mënta gën a doy waar lii Pape Malick Ndour wax ba pare nag génn di ko jéem a layal nag. Ne daa may avocat yoo ñuy taxaw naan dañuy porter plainte diw ak diw ak diw ak diw. Ndax niñ ko interprété baaxul la mu wax. Léegi Pape Malick Ndour wax, ñëpp a ko wax, ñëpp a ko dégg. Gouvernement de transition.
Na kii wàcc, kii yéeg.
Waaw, gouvernement de transition, ñoo xam si yan circonstance lañ koy woote. Te loolu ñaanu ko, ñaanu ñu ko Yàlla mu am ci ñu réew ba ñuy wax ay gouvernement de transition. Moom mu koy fi wax ba naan dañuy indi Macky Sall mu diriger, ñu jële fi ñii.
Ñoo xam ne constitution moo leen fi teg, loi moo leen fi teg, nga bëgg leen fi jële illégalement.
Teg ko ci yoon base sax.
Si benn base, si benn lu dul affaire politicienne. Affaire politicienne, yéen pendant 12 ans def leen fi dara, ay dérive rek ngeen fi def, ay jéey ngeen fi def. Ñu jële leen fi, jaarale ko ci yoon, jaarale ko ci constitution, li mu wax lépp ñu respecté ko, code électoral li mu wax lépp ñu respecté ko. Ngeen jóge fi, ñiy ñëw di doxal nag, seen xol jeex, ngeen naan ñii dañ leen fiy jële par force, bay woote naan benn mouvement, naan ñëw leen ñu def benn say.
Benn bloc.
Jële fi benn bloc, jële fi ñii de manière illégale, woote gouvernement de transition. Procureur tey lundi gi warul woon xaar.
Mu ne foogoon naa ne lundi bii di ko génn de, ñu ne Pape Malick Ndour convoqué.
Man ne procureur may naa ko ba mercredi. Ci lii may naa ko ba mercredi. Parce que kaddu yi dafa doy waar. Lii article 72, boo demee code pénal, article 72 rek dala ciy indi problème. Article 72 code pénal, soxna Asou, mu ngi lay xamal ne la tey jii képp koo xam ne wala ñëpp ñoo xam ne dañ fi bëgg jële ñoo xam ne constitution moo leen fi teg, nga fekk fi régime boo xam ne constitution moo ko fi teg, mu am base légale, nga ne da nga leen fiy jële. Ah, est-ce que xam nga ne travaux forcés sax mën na lay fekk?
Maanaam ñu yóbbu ko kaso muy liggéey.
Waaw, travaux forcés mën na la ci fekk, te mën nga si tëdd kaso lu toll ci 10 ans laa la wax, 10 ans d'emprisonnement.
Kon juriste lii doy caaxaan.
Kon dawul. Moo tax ku yaakaar ne Pape Malick Ndour dafa bëgg daw dossier torture yi moo tax mu dugg ci lii, du demewul noonu, dafa tiit. Lii dafa wax ba pare, ba muy wax xam nga maîtriser wul texte yi, xamul loi lan la wax, amul xam-xam. Léegi comme xamul loi lu mu wax, moo tax mu wax ba dugal boppam. Léegi bi mu dugalee boppam nag, dégg ñi am xam-xam ci domaine bi di wax nag, mu tiit, mu ne waxaw ma foofu. Te li mu wax ñun ñëpp ko dégg, mu ne waxaw ma foofu nag.
En tout cas, c'est clair, net et précis.
Fekk wax na ba pare, wax bal la moom, bu xësee ba génn, génn na, mën a toog ci dara. Lii nag dafa am lu muy fekke, mooy am na wax yu mu fi waxoon naan Ousmane Sonko 10 heures lañ ko convoqué, bu génnewul ñun ak suñuy boy ba wax xaw ma 5000 boy, xaw ma 50 000 boy, xaw ma ñaata boy la am, mu ne dinañ jëlee Ousmane Sonko.
Yàgg naa tenir discours yu mel nii donc.
Yàgg na ko tenir, yàgg naa wax ci Ousmane Sonko naan bu nangamee ñu doon ay Ay jabaram, loolu moo ko wax.
jabaram.
Kon discours bi yu mel ni yàgg na koo tenir. Moo tax démb wala keroog mënu koo muñ, moo tax mu waxee ni mu waxee. Mënu koo muñ parce que lu nekk ci moom la. Te lii nii muy def nii day tax enquêteurs yi gën a bàyyi xel ci dossier torture ba. Parce que dañ naan kii kon sañ naa wax yii.
Nit bu féroce la de en tout cas.
Waaw kay, sañ naa wax yii, day mel ni ne moom am na ñu mu yaakaar, parce que buy woote bloc pour ñu jële fi ñii, si ban manière nga mën a jaar? Ndax da ngay bës bouton jële leen fi, ndax da ngay way ñu jële leen fi, ndax da ngay def discours ñu dem.
Wala da ngay recruter.
Waaw, wala da ngay recruter ay ñu leen fi jële.
Recruter ti.
C'est ça, de force nga leen fi mën a jëlee kon.
Ah, li kay de force.
Te force de force boo ko defee, apologie coup d'état la. Apologie coup d'état la. Te loolu kàddu yooyu ñaan masul mas man kàddu googu yu mel nii masuma ko dégg ci réew mi, te masuma yaakaar ne kàddu yu mel ni dina wàcc ci réew mi. Ndekete Pape Malick Ndour moo fi wàcce kàddu yi mel di woote gouvernement de transition, jële fi ñii, teg fi gouvernement ba pare woo Macky Sall mu ñëw doxal. Est-ce que
Ba Pape Malick jàppoon ne amul yeneen i pouvoir yoo xam dañ ko ko jox te ñun yëguñu ko?
Ah, nur na ko de, parce que bu waxee te kenn woow ko moom mooy am na ay pouvoir yuñ ko xam ne dañ ko ko jox te ñun yëguñu ko. Dañ ko conféré ay pouvoir yoo xam ne man yëguma ko, yow.
Parce que Pape Malick, genre de discours yi yàgg na ko tenir te dara mosu ko fi fekk. Ci jamonoy Macky Sall da nga naan est-ce que du Pape moom moo nekk ki jéeg ki topp ci Macky te ñun yëguñu ko.
Ah, mën naa ne.
Mais jamono jooju jóge nañ fi, rupture la ñu wax, non?
Rupture bi de, bu jàllee semaine bi kenn woow ko, mooy rupture bi amatul, parce que li mu wax dafa doy waar. Boo demee ci bële code pénal article 80 day ñëwati.
Lu mu waxati?
Atteinte à la sûreté de l'État. Waaw, dafay ñëw. Parce que propos yi mu tenir, ce sont des propos yoo xam ne de nature à compromettre la sécurité nationale, la sécurité publique. 3 ans ba 5 ans d'emprisonnement la article 80 li ma lay limal nii. Pape Malick Ndour semaine bii dafa war a wuy ji procureur. Te semaine bii su woyoo procureur, procureur daf ko war a maanaam jël réquisitoire introductif bu saf-saf bu dëgër këcc.
Yóbbu haute cour de justice.
Jox ko, déedéet, lii yoon haute cour de justice new ci.
Nekk du ministre.
Après ministre.
Très bien.
Après ministre.
Jël lu saf sàpp loolu jox ko juge d'instruction ba nag ne ko yóbbul ma ko instruction.
Le temps que ñuy xaaraat leneen.
Te Pape Malick Ndour ci dossier bi suñ ko yóbboo instruction, est-ce que xam day dépasser 6 mois?
Sax.
Waaw, apologie bi mu def, loolu du délit, crime la.
Crime la, crime la, crime la.
Du délit, crime la.
Te boo nee crime, donc mën na am.
Day dépassé 6 mois.
Mën na enquête bi mën na jël plus de 6 mois.
Instruction. Instruction bu fekkee affaire correctionnelle, maanaam délit, 6 mois. Bu ko dépassé, amul àpp, amul luñ la àpp.
Ñu libéré.
Ay 6, gis naa fa ay 6 ans, 7 ans.
Amul la àpp.
Amul ñu la àpp, da ngay toog rek di xaar
Yoon may la àpp.
ba sa dossier yegg.
Il le mérite.
Ah, man de Pape dama foog ne am benn téere bu muy.
Pape bu jàllee mooy am na téere lii semaine bii. Bu Pape jàllee, bu mbir mi jàllee semaine bii te procureur wooluwul Pape, mooy jàppal ne Pape moo topp ji Jomaay.
Kon Ki topp ci
Li ñuy faral di wax naan li ko waa ji waxee naan ku topp ci Jomaay. Mooy kon jàppal ne kon Pape moo topp ci Jomaay. Mooy Pape dafa am yeneen pouvoir yoo xam ne yow yëgoo ko woon, man yëguma ko woon.
Te kon bu boobaa pouvoir yi yàgg na ko am.
Yàgg na ko am, yàgg am na ko ci Macky Sall.
Ba fii.
Mais boobu c'est compréhensible parce que entre ñoom la woon. Famille la woon. Ñoom ñu def leen neex. Ñoom ñëpp kenn du ci mën a jàpp kenn ku des def nan parce que ñoom ñooy doxal, ñooy def lépp. Mais ñoom nekkatuñ fi. Boo fi nekkatul ba pare continuer di wax loo xam ne daanaka impunité ngay am. Donc dañ naan kii ba léegi mu ngi fi xanaa.
Man joomi naa trop.
Moo tax ma ne la kàddu yii, wallahi semaine bii bu fekkee procureur wooluwul kii di Pape Malick Ndour, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp mën nañoo bàyyi. Parce que fan yi ay xale dañ fi yëkkati yenn kàddu, ñu jàpp ne kàddu yi ñaaw, ñu yóbbu leen kaso.
Làmmiñu daaru booy Dakar.
C'est ça.
Atte nañu leen ba un mois sax lañu leen condamné ni ki tey.
Très bien. Xam nga discours contraire aux bonnes mœurs, yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Moom lañ tëjee ñi nga dégg ni tëj nañ lépp. Discours contraire aux bonnes mœurs lañ tëj ba soxna yi ma dégg ne jàpp nañ leen, tëj nañ lépp. Discours contraire aux bonnes mœurs lañ leen tëjee. Lii Pape Malick Ndour wax romb na, maanaam boo jëloon discours contraire aux bonnes mœurs da koy romb, di ko rombaat, di ko romb, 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 di ko romb ba l'infini.
C'est très grave. C'est grave
Ba l'infini. C'est grave.
Maanaam daal amul ab.
Amul ab.
Grave.
Amul arrêt kon.
Amul arrêt.
Day daw rek.
Day daw rek, du taxaw mukk. Ni ko xale yi defee day daw, boobu day daw rek. Maanaam li Pape Malick Ndour wax romb na discours contraire aux bonnes mœurs, romb na ko di daw.
Ah, kon ku jàpp kii discours war a mën a woo leen ci apologie bi nga xamante ne moom nga daal di addu jëm léegi.
Parce que loo xam ne sécurité publique la, nga taxaw ne nga défier état ne dañu war a def benn bloc, gëmloo Sénégalais yi da ngeen war a créer benn gouvernement de transition, maanaam jëlee fi ñi fi nekk ba pare woo Macky Sall mu ñëw diriger. Boo woowee Macky Sall pour mu ñëw diriger, autrement dit Macky Sall ka la war a remplacer?
Ah, xanaa le président Bassirou
Président léegi président boo ko fi bëgg a jëlee par force te constitution jëlee ko fi.
Coup d'état la.
Coup d'état la.
Ah, loolu Non, sérieusement.
Dañ waxante dëgg. Dañ waxante dëgg, parce que boo dee Macky Sall day ñëw yoraat réew mi, Macky Sall bu ñëwee ka lay remplacer? Le président. Te élection jotul, dara jotul. Kon lan nga bëgg a wax? Kàddu yi mu wax dafa ñaaw de. Lii procureur warul bàyyi mu sedd lii. Non, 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 lii suñ ko bàyyi mu sedd kon nañ ñëpp bàyyi.
Nañ jële Diomaye, indi Macky Sall, organiser ay élection. Kan mooy jële Diomaye?
Mais man comprendre tuma. Élection jotul ngay créer gouvernement de transition te ñëpp xam nañ élection présidentielle kañ lay am. 2029 lay am de.
Jotagul.
Nga bëgg a woote lu ni mel, wax sa kàddu yu ñaaw ba pare am ñu génn réagir, nga ne da nga leen di porter plainte, alors que yow dañ laa war a jàpp. Yow naturellement dañ la war a fekk fi nga toog, jàpp la, yóbbu la, parce que kàddu yi suñ ko bàyyee ci réew mi mooy ëllëg keneen ay taxaw wax ko te du mujj fenn.
Bëri doole, loolu mooy bëri doole.
Bëri doole lay doon. Te Pape Malick Ndour bu ñu ko bàyyee, man li ma gëm mooy ay Farba ak keneen ak keneen nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi. Pape Malick Ndour su bàyyi, maanaam su génnee ci lii toog, kenn jàpp ko, kenn defu ko lan, nañ bàyyi ay Farba ay keneen ak keneen ak ñeneen ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay ñetti moo lañ wax ñu jàppale na ñoom ñëpp. Ay Badara Gadiaga nañ ko bàyyi.
Boobaa daal.
Te du Badara Gadiaga ay wax lañ ko jàppee.
Kese.
Te du ay wax lañ ko jàppee. Bu fekkee Pape Malick Ndour kenn woowlu ko, Badara Gadiaga nañ ko bàyyi mu dem këram toog. Ñun ñoo fi taxaw wax ne dañ ko war a jàpp nangam, wax li koy daan. Ñëpp xam nañ niñ mel ku sama saa niñ mel ci dossier Badara Gadiaga, ñëpp xam nañ ko. Dama ci safee ban bokkoon naa ko sax ñi ko jëkk a porter plainte. Mais lii bu jàllee kon nañ ko bàyyi mu dem ñibbi këram. Keneen ki Abdou Nguer ay wax lañ ko jàppee.
Waaw.
Bu fekkee Pape Malick Ndour dafay ñibbi, nañ bàyyi, nañ ko bàyyi.
En tout cas bu ñu réagirul mun nañu jàpp benn faiblesse boo xam ne ñu ngi koy remarqué kon ci wàllum justice bi.
Mais Ndeye Astou, dama xamul ndax Sénégalais des fois ñu ngi bàyyi xel ci ampleur kàddu yi mu wax.
Ankay bàyyi nañ ci xel, dañ dul justice rek parce que dañu ne état de droit, donc comme que état de droit la ñu wax, yenn kàddu yi dañ koy bàyyi ak justice.
Mais bu resté impuni, c'est-à-dire kenn puniru ko, donc day mel ni ne moom dafa am benn impunité boo xam ne moom lay doxalee. Moom boo waxee lii du mujj fenn, keneen boo waxee leneen noonu day mujj feneen.
Loolu mooy la loi.
Temps yi ñi fi jàpp ñépp, da ngay dégg koo xam ne day wax benn kàddu boo xam ne yow yaay toog ne lii du kàddu gu rafet ci penc bi, ñu jàpp ko tëj. Mais lii romb na lool, li Pape Malick Ndour wax romb na lool. Dafa défier état fi mu ne nii. Li constitution teg, mu ñëw indi yëfi boppam, woote ko nag apologie, woote ñëw woote. Lan nga woote? Ñu ne nañ fi jële ñii, am benn gouvernement de transition. Oh là là, c'est gravissime, c'est gravissime. Boobu ba léegi da nga dégg, est-ce que da nga dégg fi lay xamee ne fi ngay xamee ne Pape Malick Ndour dafa dugg ci loo xam ne neexut a jàppale te kenn jàppale ko? Kan nga gis ku génn jàppale Pape Malick Ndour ci kulunaa yi?
Gisuguma ko.
Ban kulunaa nga dégg mu génne ne Pape Malick Ndour a parfaitement raison? Kan nga dégg mu wax ko?
Ku ko ci def de.
Ku ko ci def, xam nga fa ngay fanaan.
Complicité ngay.
Maa la wax loolu te.
Dugg complicité.
Parce que kii dañ koy jàpp, mais ku ko ci def xam nga la lay xaar. Kan nga dégg ku génne?
Complice ngay.
Kulunaa yi li ñuy bari wax yépp ak li ñuy bëgg naan dañuy solidariser wu yépp, da nga dégg kenn, même Thierno Bocoum li muy bari wax, lu xew mu naan day bind bind lu fan yi wala mu def live, da nga ko dégg mu wax ci? Kan nga gis si ñoom ku génne ne Pape Malick Ndour li mu wax dara amu ci nangam nangam? Parce que xam nañ ne kàddu yi mu wax kàddu yu ñaaw la. Ba tey ñi yore droit de l'homme fi mu ne def nañ benn communiqué di xataraayu ni wax ne yoon da ko war a woo, te effectivement yoon da ko war a woo. Lii de non, précédent bu dangereux lii. Gis nga suñ bàyyee mu jàll, non, maanaam mooy suñu réew mi nag, wax dëgg Yàlla nag, non, amatuñ ci yaakaar quoi. Li amut lii bu xale yi naan diw jéemul dara, non billaay, lii buñ bàyyee mu jàll mooy kenn jéemul dara. Lii bu jàllee mooy kenn jéemul dara. Lii sax bu jàllee mooy Tata Yacine mi xam ne moom la ñëpp doon xaar. Kon dañ naan liggéeyul. Lii bu jàllee Tata Yacine liggéeyul. Non sérieux, parce que Tata Yacine yoon moo ko may article 28 may na ko ci code de procédure pénale. Tey jii mu bind procureur na ko ku baax lii nii woolul diw ci lii, parce que li mu wax dafa ñaaw penc mi, ci li mu wax ci penc mi lii mën na indi précédent bu dangereux fii ci réew mi. Même Tata Yacine bu ci waxul, man dinaa jàpp ne échoué na.
Ah.
Dinaa jàpp ne liggéeyul.
Ndax nga sañ koo wax?
Koo xam ne yoon mu ngi ko waroon teg loxo, muy wër fu ne mu ngi fay wax, dem aéroport ñëwaat wax ay waxam, ñëw wax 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 ba commettre infraction bu gën a doy waar. Xam nga bii dañ leen torture, nga torturer benn nit. Fii nag nga wax loo xam ne dafay dugal insécurité fii ci réew mi, nga wax kàddu goo xam ne yow day mel ni ne yow dañ fay bëgg jël par force président de la République wala gouvernement bi. Loolu boo ko defee, yoon ni muy dalee sa kaw moo tax ma ne la sànq travaux forcés sax xaj na ci. Yooyu yëpp am ci léegi ñu bëgg a toog di ko xoole. Non, procureur du def loolu. Non, procureur du def loolu. Non, procureur bu ko defee kon moo topp ci Diomaye. Kon Pape Malick Ndour mooy ki topp ci Diomaye kon. Non, bu procureur bàyyee li mu jàll, kon Pape Malick Ndour mooy ki topp ci Diomaye, parce que Aliou Sall doon laaj ki topp ci Diomaye. Bu fekkee procureur dafa bàyyi Pape Malick Ndour lii mu jàll, mooy Pape Malick Ndour moo topp ci Diomaye. Premier ministre Ousmane Sonko sax laay waxal man, sunu premier ministre Ousmane Sonko. Yow yaay sunu premier ministre. Te xam nañ la. Kii di Soxna Yacine Fall, yow yaa ko choisir mu nekk ministre de la justice. Day jot ay directives, day jot ay commandes yoo xam ne dafay jóge ci yow, parce que yow ci wàllum hiérarchie yaa ko féete kaw. Bu fekkee jëlul ay responsabilités wala procureur jëlul ay responsabilités def ko, waaye boo ne kulunaa yi wax ne yaa nekk ci ginnaaw, nekkal ci ginnaaw, parce que sécurité publique moo ñu ëppal solo lépp. Nga ne Soxna Yacine Fall saisiral le procureur ci lii, yow lan la fuñ ne réew mi lañ ne suñu sécurité duñ ko foye, duñ nangu kenn, duñ voté. Yow fajar dem voté am 54%, am kenn ku jóge ñëw di ko doya dal, bëgg fee teg yëfam yoo xam ne jaaral ko ci constitution, indi fi jéy boo xam ne président boo xam ne kenn xamul lu muy toll. Premier ministre jël say responsabilité en tant que premier ministre, waxuma sax en tant que chef de parti, mais en tant que premier ministre. Kii di Soxna Yacine Fall, yow yaay jiitam. Bu deful liggéeyam ci dossier bi, yow defloo ko liggéeyam ci dossier bi, wala mu pousse keneen ñëw comme ni ñu ko defee ñeneen. Parce que Pape Malick Ndour li mu wax nii mënuñu ko bàyyi mu dem. Buñ ko bàyyi mu dem nag, nañ bàyyi ñëpp ñu ne kaso yëpp, nañ leen génn ñu dem toog seen kër. Réew mi ñëpp noppal. Buñ xëytee bu kenn dem ci plateau di wax ne plateau yëpp nañ arrêté plateau yëpp, ku ne toog sa kër, ku xëy toog sa kër. Son nañ de, parce que Pape Malick Ndour mu ñuy bëgg moom de, lii yéeme na. Man kàddu yi damaa tiit, soxna Daas.
Am na solo bu baax, juriste Cheikh Tidiane, ci kàddu yooyu. Donc mu nekk ay kàddu yi nga xam ni Pape Malick Ndour daal dina ko day yëkkati jëmale ko ci gouvernement bu bees bu yees bi. Tramomètre Habibi, yow it sa gis-gis ci kàddu yi nga xam ni Pape Malick Ndour daal dina ko yëkkati.
Ndeya.